Jaajëf sëñ Maysa, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi, jërë ngeen jëf ci bàyyi xel gi ngeen di bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM. Ndiaye ak Diagne, maa ngi leen di siyaar bu baax. Ndiaye, noo def ak coono yi?
Ñi ngi sant bu baax a baax Ababacar, maa ngi lay nuyu di la gërëm, maa ngi nuyu waa Sénégal, nuyu naa Malal Junior, jaajëfal également Maysa ak Aliou Ba.
Am na solo, am na solo. Nu ngeen def, Diagne?
Sant rek Mbaye, tubarkal. Yow ci alxames yi rek ñëw. Waaw, tubarkal, alxames ji da doon taw, alxames tey ji tawut.
Alxames bee passé.
Da doon taw.
Da doon taw.
Waaw.
Bii passé.
Bi tey yi taw. Waaw, maa ngi toog.
Sant Yàlla.
Loolu de bu la ci kenn jëlee.
Sant Yàlla Ndiaye, ñu dem ci suñ partenaires yi.
Ñu leen gërëm rek Ababacar, xam nga waxtu wi daa toll fii sànq ñu nekk ci réglage technique. Yóbbante àq la. Région yu bari ñu ngi ñuy woo ci 150 17 17, nee nañu nañu wax kilifa yi kër gi ne région yi antenne yi taxaw na, amatuñu RFM.
Tontu naa leen de, xanaa dañ ma dul dégg rek.
Loo leen wax?
Ñu may ñuy bañ génn ci problème yi ñu nekk. Tontu naa leen de.
Déet, non.
Dañoo déggul rek.
Ah non, antenne yi nag moom may jëf la ko fay. Ah déet, wax ma rek.
Émetteurs yi dafa am yu lakk.
Ah.
Émetteurs yi dafa am yu lakk, antenne yi am yu lakk, am yoo xam ne problème courant la am.
Man daal wax naa leen, nee naa leen mën naa dem fëgg bureau El Hadj Assane Gueye wax ko ko. Waaye du ngeen am confirmation ne yóbbante ba yegg na ci rajo bi laa koy wax. Comme El Hadj moom macha Allah dara du ko ump ci rajo bi.
Lépp.
Voilà, Louga, Kaolack, Saint-Louis, Mbour.
Saint-Louis. Matam, non, Matam mu ngi dox.
Ak Tamba aussi. Tamba keroog Pape Ousseynou Diallo yónnee na may ñaxtu. Foofu noonu. Nañ ñu ci jàppale ndax waa Sénégal amuñu lu dul RFM.
Yàlla baax na. Yàlla baax na. Diagne, maa ngi félicité di encouragé waat Aliou Cissé. Waaw, di ko wax merci beaucoup, di ko wax merci infiniment. Xam naa ni nag ku ci nekk am nga ci xalaat, mais man sama xalaatu bopp mooy di ko félicité ci li mu def, di ko félicité ci li mu fi liggéey, di ko encouragé ci ni nga xam ni noonu la mujjee demee, mais di ko wax merci beaucoup du fond du cœur nag.
Tubarkalla, Aliou di xam nga def na lu mu waroon def ba yegg si fii. Foog naa ni fédération seen bopp ñoo ko waroon njëkk dimbali. Ba mu jëlee Coupe d'Afrique bi, ñu libéré ko. Mu génn par la grande porte.
Waaw, man nag su ma doon mooma.
Waaw.
Waaye xam nga li Ferdinand Coly wax rek, nee na passion. Surtout équipe nationale day lu rëy loo xam ne du neex a lijjanti, mais su ma doon moom, ba ma jëlee Coupe d'Afrique bi def lu fi kenn mus a def, ci lay able. C'est comme Sadio Mané mii tey, su ma ko doon conseillé, dama ko wax na dem. Parce que xam nga ñun ni ñu Yàlla bindee, mas naa dégg Ablaye Diop wax ko benn, nee na ñun tueur de symbole lañu. Maanaam dañoo bëgg tout le temps lu bees. Lu taxaw la ñuy bañ a gis. Wax naa leen ko fii, nee naa leen bi fi Yékini nekkee di bëre, ku ñëw mu daan la, ñëpp bëggoon mu daanu.
Wallaay.
Ba mu daanoo fa mujj, kan la jariñ?
Jëriñul kenn.
C'est comme su doon ma doon naay conseil Sadio Mané, dama koy wax ne ko gis nga boo nekkee ci équipe ñu naan munu cee ñàkk, ba mu yàgg lu fa yàqu ñu ne génnoo ci, da ngay bàyyi.
Yàgg nga bàyyi.
Da ngay bàyyi.
Gis nga lii.
Aliou Cissé mi également, doguma la.
Ayca.
Encouragement yi la. Parce que ana Matar Ba mi ko fendi woon. Su ma juumul ci jamono la fi nekkoon entraîneur. Matar Ba dem na.
Yàgg na.
Ana Macky Sall mi indi woon Matar Ba?
Wallaay, dem na.
Te dinaa wax benn affaire nag, xëy na nit mënees na koo gën a xam football. Mais man li ma jàng ci moom, nit du ko gën a bëgg équipe nationale.
Bëgg na ko de.
Gis naa ko bi muy jël Coupe d'Afrique ba ci stade ba laa toogoon.
Bi mu koy njëkk a ñàkk ngay wax.
di seetaan ne ñëpp.
Bi mu koy njëkk a
bi mu koy njëkk a ñàkk. Benn seetaan naa ko émission bu mu def ak Adama Kandé ak benn journaliste bu jigéen bu nekk 2STV ñu koy wax Fatima.
Fatima.
Ma dégg Aliou Cissé mu wax, xam ne kii waxu rek waxu entraîneur, mais dafay wax waxu patriote. Maanaam nit ku dëkk ci réew mi.
Bokk ci réew mi.
Voilà, donc comme moom def na li mu waroon def, fii la ko Yàlla yamale.
Ndax sant Yàlla.
Nañ ko sant gërëm ko.
Te di ñaanal ñi ko war a wuutu ñu def lu gën lu mu defoon.
Ñu def lu
wala ñu jéggi ko.
Ah.
Waaw, parce que léegi objectif mooy gagner Coupe d'Afrique ak dem demi-finale Coupe du monde.
Ah, parce que foofu la objectif bi.
Foofu loolu lañ bëgg a def. Waaw, leen loolu defal defutoon loolu.
Munoo Maanaam kii ñëw day def li ëpp li Aliou def.
du saf. Gagner Coupe d'Afrique, ngeen xaw a tolloo tuuti.
Mu dem final.
Nga dem coupe du monde.
Demi-finale.
Yóbbu ñu demi-finale. Boo ñu buñaa final tam ñu jël.
Comme Maroc ni mu ko defee.
Waaw.
Mooy seul pays africain bu yegg ci Coupe du monde demi-finale. Xam nga ni loolu. Mais am nañ équipe de. Ndiaye, am nañ ay joueurs yoo xam ne.
Na ñi équipe bi A bi sax dafa am ñoo xam ne dañ leen war a génne ñoom itam. Indi ñu bees, indi deret ju bees.
C'est sûr que Aliou buy dem daa am ñu yóbbaale.
Waaw, am ñoo avant ara am deret ju bees, parce que am na gone yi nekk ci catégorie yi ndaw yi, ay U20, U23 ak olympique, ñooñu ñi ngi fëgg, dañu war a dugal.
Dëgg la, dëgg la. France seen équipe olympique bi moo jël seen Coupe du monde 98 bi xaw ma, non, 2000 xaw ma ñaata.
Bu mujj bi.
Waaw, ñoom Mbappé. Seen équipe olympique bi.
Voilà.
Moom la ñu yéegal ba mu jël Coupe du monde bi. Donc tey jii boo amee équipe bu ndaw di ànd ak moom, booy balaa ñuy mûr wala ba ñuy màgg am compétition bu mag, fekk na lépp rodé.
Mais nañ ko jaajëfal te sargal ko rek.
Waaw, Aliou kenn du moom.
Buñ ko xarab.
Si Sengare.
Ñu jaajëfal également partenaires yi ñu gunge ci xalaas, ma lim ci Dragon mi nga xam ne moo indi cuuraay bi ñu tàggalee ak ay yoo, ndax cuuraay bant la buy rey ay yoo. Frotté Dragon, mais également frotté Dragon nee nañ am nañ léegi bombe bi.
Am nañu insecticide Dragon, gërëm savon créole, gërëm bonbon Malaysia, mais également waa Optique Vision Plus Sénégal yi bëgg a gunge waa Sénégal ci rentrée scolaire bi ak ay promotion ci njëgu lunettes yi, ay réduction ci 30% ci lunettes yi. Ñu leen di jaajëfal bu baax. Ñu sóobu ci xalaas yi. Fu ñuy tàmbale may sa fi? Ah d'accord, Aba Diagne. Nañ waxati.
Pont 92.
Pont Sénégal 92 bii. Dinañ fa rey agresseur ba agresseur rey fa nit.
Barkal.
Li fay xew jéggi na dayo de.
Li fi xewati.
Waaw, li fay yi fay xew sax lay Déglul kii.
Yi fay xew.
Daa amul lu mu bëggoon alerter gars yi, bàyyi si xel bu baax a baax a baax, parce que booy yi foofu, booy ñu ngi sonal gars yi, sonal lañ leen trop. Mooy liy xew si suufu pont wu 92 bi quoi. Pour ñu ko xamul, mooy pont bi nekk juste stade Amitié, pont mu mag bi. Li fa xew temps yi ñaaw na trop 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 trop. Képp ku déglu xalaas bi, bàyyi si xel, parce que boo rombee ni ñu koy waxee pont bi temps yi nii yëpp, heure boo rombee yaa ngi fekk booy ñu ngi toog si ron pont bi, comme si ñuy xaar oto wala genre yooyu noonu. Booy lenn lañ fay taxawee, képp ku fa romb, xam pont bi dafa lëndëm, amul lampe, amul dara si suuf pont bi, amul benn lampe. Booy bu fa oto bu fa romb nga wàcce sa vitre, fekkee yaa ngi téye sa téléphone wala ki nga saal si ginnaaw téye téléphone, booy dañ koy këf, bàyyuñ prix, bàyyuñ téléphone, bàyyuñ sac, bàyyuñ dara. Démb rek la mujj, démb sama kanam jël nañ foofu trois téléphones démb. Chaque fois fa lay jaar, Almadi lay liggéey, chaque jour su ma ñëwee di wër pont bi noonu pour yegg ñibbi Parcelle, da gis booy ñu ngi toog foofu noonu. Mais damay jaar tuuti gis booy topp ci ginnaaw oto di daw, comprendre xam nga oto yow boo jógee Almadi noonu di ñëw di yéeg pont bi noonu pour wër, yow loo daw daw boo ñëwee foofu da ngay def ndànk, comprendre. Léegi si ndànk boobu, bu fekkee gis nañ ne yaa ngi téye sa téléphone wala ki nga chargé si ginnaaw mu ngi téye téléphone, dañoo profité ñëw wër, ñëw sës oto bi si ginnaaw, daw këf téléphone bi. Te foofu noonu téléphone bu ñu bëgg a këfe ngay këf, parce que yow borom oto bi doo leen gis, te ndànk bu boobaa ndànk nga doon daw doo leen gis. Démb mujj gi man maa taxaw ci kaw pont bi, oto buy génn si ron pont bi noonu, booy bu ñu ko toppee ma yuuxu sàccoo, comprendre nga, oto bi accéléré jàll. Mujj gi booy di may sànni ay xeer ak yooyu noonu quoi. Xam nga ma gis boo ay booy yoo xam ne ñu ngi wër pont bi pour ñëwee ma ginnaaw genre yooyu noonu. Après man ci laa xam ne instant yi nii fu mu nekk wóorutul, ci laa taal sama moto ma continuer jàll. Ma dem ba kii arrêt BRT bi, mooy Grand Médine bi, ma fekk foofu policier ñu ngi foofu monté foofu noonu quoi, seen oto bi mu ngi foofu. Ma daje benn agent bi juste, ma ñëw expliquer ko, wax ko, mu ne moom dama la wax ko gendarmerie Foire. Affaire bi métti ma, man tamit ma romb ko, ma ne ko merci, ma jël sama moto ñibbi quoi. Ci laa ne xaar après ma envoyé ko waa xalaas pour jàppale gars yi, parce que gars yi foofu ñu ngi leen bëgg a rey foofu noonu. Billaahi wallaahi, dafa métti trop foofu noonu, gars yi ñu ngi leen sonal sonal boo xamante ne ma bëggoon ngeen jàppale ñu tegal ñu ko ci xalaas, xam nga comme que yéen Sénégal yëpp yéen la ñuy déglu quoi.
Waxati rek.
Déet, moom kay beneen bi ci topp. Xalaas bi daf ma defiree, xam war nañ ci jàng nag, parce que li ci am bëri na, mais waa ji nee na dafa am benn waay bu ko woo ne ko damaa yónni woon sama doom pour mu defal ma dépôt Wave moo ci jaar quoi. Même bu fekkee sa ay partenaire lañu yooyu.
Jërëjëf Ndiaye.
Waa ji moo ko woo ne ko dafa am sama benn doom bu ma yónni woon mu defal ma dépôt Wave, mais dafa juum. Yónnee la ko. Xam naa comme kii jàngul te comprendreul ci waxtaane, laaj na ko ba laaj ko code secret.
Laa
Waa ji juum jox ko. Xam nga loolu moom yoonu Wave nekku ci, parce que chaque jour dañuy communiquer: bu leen def lii, bu leen def lii, bu leen def lii. Mais la ca topp la lu waa ji dépôt kay retiré.
Parce que daa am code bi.
Am na code bi.
Mais Diagne, xam nga lu ci gën a neex? Bi mu ko woowee ne ko li ngay def pour lan la, parce que dugal naa xaw ma 4000 ñaata nga retiré ko, mu ne ko lekk ma ko, dama la koo saraxel, parce que yow doo sarax.
Yaa xawla la xawt.
Déglul.
Damaa jékki-jékki rek appel am sonné ci man, ma daal di wuy, mu ne ma man dama doon envoyé Wave, damaa yónni woon sama doom muy envoyé Wave, da doon envoyé Wave, nee na daal di jum ci numéro bi. Neen mu ñëw ci man nag, waaye ba ma xoolee nag gisuma dara woon. Mënuma am na code bu ñu la yónnee, jox ma ko. Man ma xool code Wave bi daal koy jox waa ji, xamante wu nag. Après nag boobu ba tey lu ma dugal nag da koy jël nag. 800 la njëkk retiré ci man, retiré waat 700. Tey jii ma dépp 4500, ay 10 heures laa ko dépp midi gi ma xool mu retiré ko, ma woo waa Wave, ñu ma am na ko retiré. Man nag ma paree woo naa ko téléphone, mu ne may maa ko retiré, waaye danga du saraxe, dama lay saraxel nag. Loolu la ma wax nag, dama maa ko retiré waaye danga du saraxe, man dama lay saraxel, fekk ñu dara, mosuma kaa xam, xamante wuñu maag moom.
Allo.
Waaw.
Man damaa gis nga dugg sama compte bi retiré ci 4500.
Non, non, man dugguma fi de, lekk ma si 4500 yi.
Ah.
Lekk mu ko, 4500 yi lekk mu ko.
Ah, noo ko def?
Ah.
Ah.
Dama ko saraxe.
Yëfu jàmm ne dama kaa saraxe, xaalis jàmm ne dama kaa saraxe.
Doo génnee sarax moo tax ba ci téléphone.
Ah, lan?
Doo génnee sarax man sama bopp.
Waaw, baax na.
Bàyyi laa bàyyi.
Kii moom Non, kii foog mu changer code am bi.
Sans commentaire. Ah, naturellement.
Non, waxuma la sax mu changer code bi.
Foog mu dem Wave ba pare moytu.
Est-ce que du dindi application boobu mu télécharge beneen application, ubbi beneen Wave bu bees? Du loolu moo gën a wóor sax?
Waaw, boo demee mën naa bañ a changer ko, numéro bi lay changer.
Numéro bi lay changer.
Non, wala mu changer code am rek, code sécurité bi.
Sinon kii dina ko génneloo sarax ba mu yegg ci nag.
Code bi lay changer rek. Bu demee si Wave dañ koy changer code sécurité bi. Mën na bañ changer numéro téléphone bi, day changer code sécurité bi rek.
Yee, du yegg fële.
Fan?
Du yegg ci kii defar.
Non, bu changer code sécurité bi, waaw, dootul am accès ci code bi.
Sarax yi.
Ñun ñii xalaas dañu am problème parce que ñun numéro bi ñu yor 77 150 17 17.
Waaw.
Xam nga ndem si Yàlla passe partout, Yàlla na Yàlla seral ay yaxam, moo ko yoroon.
Waaw.
Moo ci ubbi compte Wave.
Waaw.
Ba muy dem yóbbaale code ba.
Waaw.
Fi ni compte Wave ñun mënatuñ ko la. Comme say gaala nag ñoom waa Wave.
Waaw.
Nañu dimbale.
Faaw ñu lijjanti loolu.
parce que Am na ñoo xamante ne ji déjà bu ñu bëggee dimbale nit, bu ñu dugalee ci 150 17 17, bu ñu ci envoyé Wave duñ ko mën a jot parce que amuñu
Mu amatu leen code bi.
Amuñu ko, nga dëgg.
Waaw.
Donc te pour nga réinitialiser ko, je pense dafay laaj yu bëree bare
Laaj ay certificat de décès ak la pièce d'identité de Makhtar.
Voilà, mais non, donc dañu mujj obligé wax ko na ko yónnee ci beneen numéro. Boo ko séqee koo xam ne xëy na xelam dalul, day wax ne lu tax ñu joxe seen numéro bi pare bëgg ma yónnee ko fee.
Am na ay am na lu ci lëndëm. Am na lu ci lëndëm.
Alors que problème boobu la ñu am.
Dëgg la. Dëgg la.
En parlant de ndimbal sax, am na maa ngi doon wax xale bu jigéen bi fi ñëwoon di wax ne da doon liggéey ci benn kër, am ku mu doon bëgganteel ba kooku tooñ ko.
Waaw.
Ëmbal ko.
Waaw.
Wasin na ndeysaan, moo wasin doom ji.
Ah, macha Allah.
Wasin na ba mu fi jàllee nag.
Waaw.
Soo kii baa nekk nii, certificat de naissance beeg ñoom seen.
Ndeysaan.
Jéem nañ koo jot ay yooni yoon, mënuñu koo jot, ndeke booba Mi ngi ci accouchement bi.
Mu ngi ci accouchement. Ndeysaan.
Bi mu wasinee nag la ñu yónnee yi, dellu na également dëkk ba.
Moom la waa, waaw, kon bokkul ak waa mairie.
Moom la, waaw.
Waa mairie la de.
Waaw, ndax jot nañ ko kay mooy sans problème.
Waaw, war na xanaa dinaa woo DC laaj ko.
Voilà, buñ ko Buñ ko jotul ñu eggale yéene ji rek.
Waaye DC moom jibi moom ko efficace la. Waaw.
Xam naa ne soxla na ko ba léegi.
Macha Allah.
Ababacar.
Waaw, ngay génn ci affaire sarax yi day. Sarax dina indi ay problème ci réew mi de.
Ah bon?
Kuy wut liggéey jaañ am liggéey am. Nga wut liggéey am, ñu ne la bul da ngay xëy ginnaaw suba. Nga dem ci kuy seetlu mu ñaanal la pour nga génn ay sarax. Ku koo xam da nga wut liggéey ba am.
Xëyagul.
Xëyagul. Sëñ bi ne ko da ngay génne nag, génne xar, génne bëy, génne ay dambu guro, génne soow paan nga ciy génne, génne xaw ma la nag.
Waay yow.
Kooku ne ko non, kenn defuma directeur de, dama doon wut liggéey am. Dama doon wut liggéey am, yooyu nga may wax nii.
Yii mënuma ko jël.
Sarax si.
Am na lu ma leen bëgg laaj tam. Sàcc sa xaalis jabar ndax dagan na?
Déedéet, dara nekku ci.
Sàcc ay 1000 francs yooyu rek wala ay 2000 yooyu.
Bon, non. Non, yooyu quand genre caprice la rek jaañ.
Yooyu dara nekk si de.
Ay caprice la rek pour mu woo la ne la yaa sàcc Yaa ngi dégg.
xaalis ba ma ndékki.
Yaa ngi dégg.
Sàcc 200 sama jabar daw.
Lii ay xeetu amoureux la.
Laa ndékkee nii.
Yii ay.
Bu fekkoonte ne diine da koy aaye, sama sawara taxaw na.
Man na bokk àtte.
Bu doon loi da koy tere, jël naa pexpet sàcc sa xaalisu jabar. Jaañ, man heure bu carburant bi Heure bu carburant bi wàññeekoo rek.
Sabr la. Nga jox sa ndaw si.
Damaa xam pochette ba fa ñuy ranger 1000 francs yi, 5000 yi, 10 000 yi.
Tamit waaye sa pochette la Waay, ah, sa pochette la waay.
Waaw.
Waaw, nit moom boo ko xasee ba moom léppam yaa ko moom.
Waaw.
Xaalisam sa xaalis la.
Léeg-léeg moom bu sàcc tamit ay 1000 francs grave.
Waaw, ba yooyu sax du sàcc nag.
Non, bu ko tuddee sàcc.
Ay caprice la.
Ba jamono neex.
Ay caprice la rek. Ba pare yow yaa xam sa bopp. Xamoo moom lim lay sàcc, essence de marchandise la de. Yow xamoo lim lay sàcc, yow sa sàcc rek nga jàpp. Barki Yàlla.
Oui ma Comme ñu ngi ci affaire couple.
Dem.
Di benn couple la boo xam ne ni ñuy def mooy dañuy dugal ci réseaux sociaux yi ne dañuy yor ay kër yu ñuy luye. Boo ñëwee ñu wan la kër gi ne la ñoom ñoo dëkk ci kaw, ci suuf la ñuy luye. Nga wax ak ñoom ba juboo, joxe sa caution, avance, commission. Ndekete boo ñëwee ñoom ay locataire la ñoon, buum nañ seeni kaake dem.
Dem nañ.
Billaay, déglul femme bi.
Dama am benn problème bu metti bu dal sama kaw. Ma ne woon naa la ko wax nga partage ko ndax nga mën cee yee ñu bari, surtout sama moroomu jigéen ñi. Ndax dama nekk jigéen di liggéey, jóge fi ma dëkk ñëw Dakar, bëgg fa installé wu pour liggéey, jël appartement. Léegi nag ñu boole ma ak benn waay bu tudd Mor Samb, Yoff la nekk. Biñ ma boole ak moom, mu ne ma kër bi mu nekk moom moo ko moom, parce que dafa defar ci kaw, léegi dëkk ci kaw, léegi jóge ci suuf yéeg ci kaw. Du coup dafay louer ci suuf trois chambres salon. Mu ne ma 200 000 la ma koy joxee. Ah, ma gis ne doy na ma, ma jël ko pour 3 mois laa ko jox caution, muy 600 000. Mais il s'est trouvé que waa ji ndekete locataire kese la fa, du propriétaire bi. Borom kër gi benn paala, mais moom nekku fa, dëkkul foofu. Léegi ku ñëw dalay wax ne la sama kër la, man maa koy loué. Ndekete def na ma ko, def ko ñeneen. Ku ñëw ne ko chambre laa bëgg, mu jox la, ne la c'est dispo. Nga ne ko salon bi laa soxla, mu ne la c'est disponible. Di jël ay avance ay 2 mois, 3 mois. Moom daal li mu dóor ci ay nit ñëpp war na ma 10 millions wala mu ëpp ko. Actuellement nii 3 jours a ngi nii, ñii ñëw kër ga di ko fëwër du bokk ak ñi ñi ñëw chaque jour, chaque jour ak ñu bees ñuy ñëw foofu noonu pour récupérer seen caabi. Tey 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 laa fa dem, 19 heures la ma joxoon rendez-vous pour ma récupérer sama caabi. Ma fekk fa koo xamante ne moom indi woon na sax ay bagage am ba teg fa. Mu nekk lu metti, lu metti, wax dëgg Yàlla, ndax bi ma ñëwee ba yem ci Yàlla rek moo ma suturaal, mais tuuti ma daanu foofu. Dañ ma téye, jox ma chaise, ma toog. Lii tam metti na. Nekk jigéen di liggéey, war nañ cee wax. Nekk jigéen di liggéey, yow ay góor jug pour di la dóor rek rek rek, metti na, metti na. C'est pas la première fois dangay faral di taseeg genre situation yi. Moo tax ku ci am genre cas yi war nga ko wax, ñëpp jëlee ci leçon. Vraiment metti na. Te li ma gën a metti aussi, jigéen la ci àndal, muy jabaram. Jabar ji mooy complice am. Xoolal jigéen comme man, bi ma koy jox xaalis bi sax ci jabar ji la jaar, mu defal ma reçu, defal ma décharge gi yépp, ah, jox ma carte d'identité mag yépp. Jigéen comme man di ànd ak góor di dóor sa moroomu jigéen, pour lan? Metti na tamit, metti na, doy na waar. Bëri ay complice tamit, ndax am na ci ay courtier yoo xamante ne ñoom ñooy liggéeyandoo te ñu ngi Yoof boobu. Wax ci nag, ñëpp nañ ci jëlee leçon, nañuy def très attention.
Bii nag Ñoom seen deal bi dafa sax set nag.
war de. Non, billaay dafa set de, dafa set de. Te xam nga li ma jaaxal mooy dañuy nax kenn, mu toogaale ko ba ñu naxaat keneen. Xam nga kii nii ñëw na ci rajo bi, gëw ma ne Dañ leen nax.
Ba ñu nax keneen, waaw. ñeneen ñi dinañ ñëw. Day mel ne Gambien bi ñu fi jëloon.
Waaw.
Yaa ngi fàttali Gambien bi fi jëloon te mu doon dóor gaay yi?
Fii nag Jaañ ku ne dafay
Non, am na benn Gambien bu dóoroon ay Sénégalais yu bëri bëri yéen, yàggul.
Waaw, non, la dame la.
Waaw, te mu am Waaw.
kii ay kii ay dara. Waaw.
Ko xam nga kooku, il a fallu que kenn ñëw wax pour ñeneen ñëpp ñëw.
Effectivement.
Noonu lay mel.
Gambienne la, Sierra Leonaise la, moom li mu boolee bari.
Ñu bëri bëri.
Xam naa ki nga jaaka xaw ma.
Waaw kay.
Kooku la.
Moom la.
Kenn moo signalé wu.
Après ñëpp feeñ.
Mais collectif lañ mujj def.
Daa dem dóor ko tribunal.
Waaw, collectif lañ mujj def ñoom ñëpp.
Man de keroog dem naa tribunal waaye.
Loo fa gis?
Dama doon dem déposer ay kayit, mais boo gisee ni ma meeboo, ma meeb sama yére yi, waaxu tànk dëgër, romb salle de.
Man nag dafa bokk ci place yu ma ragal nag. Dafa mel ni kii dafa taxoon fee di xaar, mais dafa mel ni booy techniciens yi ñoo ko forcé ni ko demal dugg, boo leen bàyyee duñ noppi.
Tey dañu am gan. Tey dañu am gan sax nag.
Nañ tàggatoo, nañ tàggatoo.
Dañu am gan. Ah na.
Gis nga, man je comprends pas, man je comprends pas yéen suñu ànd ak yéen amul, maanaam dafa amul sincérité. Yéen a ni ànd mu dugg noonu ci force parce que bu ñu bàyyi du noppi.
Gamme universelle pousse.